D'accord, maanaam tabax ci armeel, tabax bàmmeel ko, maanaam nit ku génn àdduna ñu denc ko, nga ñëw tabax bàmmeel bi pour ñu mën koo xàmmee, defar ko ba mu rafet, toppatoo ko. Ndax dafa am bàkkaar bu ci doomi aadama di am moom mi ko def, wala dafa am bàkkaar bu ci néew bi di am moom mi génn àdduna?
Déedéet, xawma, gisuma bàkkaar bi te jàpp naa ne gisuma lu koy tere de, gisuma dalil bu koy tere, gisuma dalil bu koy tere.
D'accord. Dama li tax ma posé question, dama romb benn vidéo léegi, benn mbokk ci suñu doom bàjjen yi sol seen tubéy rakk yi dem ci armeelu Yoof, taxaw foofu di vidéo, di filmer ay armeel, ay bàmmeel, naan waaw, yonent bi tere na nangam ngeen di ko def, lii moo tax réew mi du am jàmm, lii moo tax nangam, lii moo tax nangam. C'est-à-dire di waxee façon woo xamante ne après boo xoolee commentaire yi wala nga xam xalfiyaatu wax ji mu wax ak tadaa'iyaat yi muy mën a am, tu te dis façon yu mel nii, nit kuñ ne la bàyyil tooñ, sa yoon nekkul ci mbiru jàmbur, yow nga xëy uniquement amoo looy def lu dul sol sa dàll dem ci armeelu jàmbur di ko filmer, di leen jaxase ak àdduna. Dafa mel ni yaa ngi nekk di tawte a maanaam di yaa ngi nekk di ruuj suuf soo xam ni ëllëg da ngay préparer ay cerveau que ne bis bu imkaan yi amee armeel yi toj ko dagan na. Waaw, Moustapha nee na gis na vidéo bi. Lan maanaam lu jar loolu en fait?
Bala ngaa continuer, man vidéo bi gis naa ko, Basir sang néew moo ko def, mais man bi ma koy seetaan boobu ma ngi ma fekk may wérd, maa ngi wax ci sama xel naan su ma ci bokkoon, sama benn mbokk bàmmeelam nekk fa mu feeñ ci vidéo bi, dama koy porte plainte. Wallahi lazim, lii laa wax, continuer.
Jazakallahu xayran. Non, sérieusement, en fait lii tooñ la, tooñ la, parce que boo dégloo ni mu waxee ci vidéo bi ak façon tentaculaire bi mu defee vidéo bi, dafa mel ni dafa nekk di jaxase àdduna, di jaxase ñi tëdd foofu ak seeni mbokk ak àdduna. Dafa mel ni dafa nekk di leen vilipender que ne yéen a ngi def loo xamante ne moom moo indil dëkk bi mbooleem luy naqar ak bàkkaar ak musiba ak fitna, yéen a ngi wuuteeg diine, et que par conséquent ñun suñu métier yëpp mooy jëlee fi lii ngeen nekk di def nii. Man personnellement, man Cheikh Baye, nit ku dem tabax armeelu mbokkam mu génn àdduna, su ko neexee na ci def jama, personnellement man dérangé wul ma, parce que du tabax boobu noonu moom mooy tax Yàlla du nangu samay ñaan man wala samay julli. Wala taziru waziratun wizra uxra. Du tabax boobee waa ji def wala rafetal googee mu def ci bàmmeel bi mooy tax Yàlla téye wërsëg bu ma waroon a jox. Du tabax boobee itam mooy tax Yàlla fànq fitna goo xamante ne waroon na ko wàccee ci ay noonam. Loolee yow bu dee gëm nga yonent bi, yonent bi moo wax ne iza mata Ibnu aadama inqata amaluhu. Kon jëf jooju noonu du ko impacté moom, kontóoru jëfam taxaw na lu dul ñett yu des, kon jëf jooju du ko impacté. Maintenant moom mi def jëf ji, moom mi dem ci bàmmeelu mbokkam tabax ko, deful lu bon benn, parce que lorul kenn, deful loo xamante ne xàq Yàlla la, deful loo xamante ne xàq jaam yi la. Parcelle la jël boo xam ne xëy na sax daf koo jënd wala daf koo loué bàyyi la, parce que yenn armeel yi da ngay fay pour kii. Xëy na moom sax tool bi mu suul baam bu mu suul néew bi, wala ci biir këram lañ ko suul ci wàllaa bi. Kon parcelle am la, xàqam la, moomeelam la. Léegi c'est sérieusement, ngeen baal ma, parfois certaines choses sont révoltantes et soo ko gisee difficilement ngay mën a contrôler sa bopp. Tu te demandes qu'est-ce qui explique cette attitude tentaculaire bi suñu doom bàjjan yi am ci réew mi wala ci réew muñ mën a dem, te buñ leen waxee ne yéen a yee fitna, ñu naan déedéet, ñun jàmm lañ bëgg. Wa iza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsiduna walakin la ya'lamun. Maanaam lu la yóbbee dem ci armée li jàmbur di ko filmer naan ay dañ cee def fleur. Léegi buñ ci deful fleur, loo bëgg ñu def ay neefere fas? Ab jullit fa mu tëdd, buñ ko defarul ba mu rafet, lan lañ ko war a def? Dañ ko war a piétiner. Ki gën ci mbindeef yi fa mu tëdd moo gën a rafet yenn pale yi. Léegi lan nga bëgg ñu def ci armée li jullit ñi? Da ngaa bëgg ñu bàyyi ko noonu, fas yeeg bëy yeeg xar yeeg golo yi ñëpp ñëw di ci taxawalu? Lan ngeen bëgg finalement?
Dites-nous la, quel est votre projet? Lan ngeen bëgg? Yéen a ngi topp nit ñi di leen fitnaal, di leen tàkkale, maanaam comme des défenseurs italiens. Ñi ngi dund, ngeen leen taakale, di leen tooñ, di leen tooñ matin, midi et soir. Ñu génn àdduna sax ngeen topp leen di leen tooñ. Maanaam yéen seen jàngale mënu leen ko def sax ngeen tooñ nit. Man, je connais des gens yoo xamante ne mën nañoo jàngale 100 ans, quatre dimanche, duñu tudd kenn, duñ tooñ kenn. Mais on dirait que manhaju salafiya mënuñoo jàngale diine lu dul bu ñu duggee ci 18 keneen. Awalan, fan la la yonent bi digalee ne la boo gisee bàmmeel bu ñu def nangam, vilipender ko, dafa mel ni dafay indi fitna ci xeet bi, dafay indi nangam daf maanaam yow bàkkaar yi nekk ci kawnu bi yépp, amul benn boo gis ne mat na ci fitna lu dul ay bàmmeel yu ñu tabax def fa ay pot de fleur. Njaaloo yi nekk ci àdduna bi, boîte de nuit yi nekk ci àdduna bi, rachwa yi nekk ci àdduna bi, wax lu dul dëgg yi nekk ci àdduna bi, mooy Yàlla gi nekk ci àdduna bi lépp, dem di jël ay financement ci turu diine, ñëw di yéeféerloo sa moromi jullit di nekk ci àdduna bi. Ngeen jàpp ne loolu gënta yées 100 000 yoon ay bàmmeel yu ñu tabax def ay pot de fleur. Mais loolu yëpp du ngeen ko gis, du ngeen ko wax. Maanaam le paradoxe du musulman mooy yataxaafalu anil kabair wa yurakkizu ayyama tarkiz ci saxaa'iril umur, wala loo xamante ne ni laa maxalla lahu min al i'rab. Amul benn place ci nga war ko wax ci société wala nga di ko pointer le doigt. Connaissant réew mi nga xamante ne moom nga am ak affaire, nga dëkk bi nga, surtout Dakar, nga xam ne na ma Yàlla bal, 70 à 80 % des gens xamuñu seen diine lu dul ci oustaz diw mi nekk ci internet bi di wax ñaari aaya ak ñetti hadis. Xàmmeewuñu jonj ak joor. Buñ la gisee nga def loolu, ils vont se révolter contre leurs parents, contre leurs arrière-parents, jàpp ne leur parent est un mécréant parce que tout simplement il a construit wala il a mis quelques briques ci bàmmeelu son grand-père. C'est extrêmement grave. Et bu ñu waxee ngeen di victimiser wu naan ay dañ leen di tooñ, dañ leen di nangam. Arrêtez ce que vous faites, arrêtez leen. Lii ngeen di def nii moom la ngóor soosee, xaw ma nu mu tudd, te mu bindoon téere boobee tudd Taqdisul Ashxaas fil Fikri Suufi. Ngóor soosee noonu la def ba tey ñi nekk ñu toll ak yéen fii ñu toll. Mënu leen na amee stratégie wu janax, maanaam génn daw yàq alalu jàmbur, màtt nit bu tegee lekkam, ngeen génn coxam ca xamee ko, dawaat dugg seen pax yi. Bu ñu waxee ngeen naan yéen amu leen benn problème, jëf yàqalu leen kenn mbiram. Vraiment, vraiment, lii état daf cee war a jóg. Man, je suis très d'accord que état intervenir ci lu mel nii, moo xam ci côté sufiyanke yi, moo xam ci côté salafiste yi, mais nañu tracé ligne bu leer naññ. Da ngeen a bëgg a jàngale, da ngeen a bëgg a jàngale diine. Diine am na mille et une choses yu ngeen mën a jàngale sans pour autant ngeen dugg ci 18u jàmbur. Lakum diinukum waliya diin. Arrêté leen di juger nit ñi ni ñu doxalee seen diine, seen yoon nekku ci. Ku ñëw ci yéen nag pour ngeen jàngal ko, jàngal leen ko la ngeen xam, ngeen yem ca. Mais arrêté leen di fekk nit ñi ba ci seen biir néeg yi di leen juger. Yonent bi sax Yàlla daf ko ne lasta alayhim bi musaytir wa ma anta alayhim bi jabbaar. Lii la Yàlla wax yonent bi, sagam moom la Yàlla wax lii. Yow nekkoo gendarme sur terre ci kaw nit ñi, naka ci yéen? Qui êtes-vous? Yéen ay ñan? Ay nit ñoo xamante ne la plupart d'entre vous xàmmewuñ inna ak anna. Am na ci koo xam ne xàmmewut abu ak aba ak abi, te nee na Abu Ubayda la tuddee boppam, waaye xàmmewut ban moo ci baax ci ñett yooyu noonu. Yéen yéenay am la kilo ñëw ne da ngeen di woote ci diine, da ngeen di yéefeerloo nit ñi, yéenay wax nit ñi lu baax ak lu bon. Am na ñoo xamante ne barki démb lañ nekkoon ay fecckatu raas xawma mbaras ak ay tëggkati bongo. Tey ñi dem wat seen karaw bopp yi, guddal seen sikki bi, ñëw sol ay koppati ne dañuy woote ci diine. Vidéo yaa ngi fi ba léegi. Am na ñoo xamante ne démb ci ngoon lañ paree dem jouer petit camp ak dem vogue bu guddi jotee. Tey ñoom ñooy ñëw sol benn abbaaya buñ jëndee marché Tilène 2500, ñëw taxaw ne dañuy woote ci diine. Du ngeen rus Yàlla, ngeen bàyyi, ngeen may nit ñi jàmm, s'il vous plaît. Xoolal, rassurez-vous de quelque chose. Lu ngeen jàpp ne yéen da ngeen ko découvrir bees, nit ñi xam nañ ko ay at ci ginnaaw.
Xam nañ ko ba xam li nekk ci ginnaaw loolu. Xadis bu ngeen jàpp ne yéen a ngi koy soog a gis, am nañu ko mokkal ay dizaines et des dizaines d'années ci ginnaaw. Da ngeen di dem yem ci benn Riyaadu Saalihin wala benn Bulughul Maram, foog ne xam ngeen xam-xam boo xamante ne awwaluna yeeg aaxiruna yi musuñu koo xam, te fekk nit ñi romb nañ ko bu yàgg ba jàll ci la ci ginnaaw loolu. Gis nga Bachir sang néew, li muy def nii du lenn lu dul yabaate gut amul benn app. Yemal ci li nga xamoon ak li nga nekkoon, nga may nit ñi jàmm, nga may nit ñi jàmm. Li nga def nii tooñ la goo xamante ne tooñ weesuwu ko. Kenn santul la nga def ko, Yàlla santu la ko, yonentu bi santu la ko. Te wallahi képp ku fa am mbokk boo filmer bàmmeelam, yow xaw ma yow yaa ko filmer, xaw ma keneen moo ko filmer, nga dugal vidéo bi, dañ leen a war a porter plainte, jàpp leen, ndulli leen ba ngeen nooy. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Macha Allah, kàddu yi am na solo de. Gis Baye Moustapha sax moom mi ngi commentaire naan ana iraada, wax na dëgg de, waroon na ko fekkee. Bachir de ma yegg na xel mi daanut ak moom. Mos naa romb benn vidéo, mi ngi ci, xam naa ne armée li Yoff moom dafa mel ne.
Waaw.
Teg na ko Xanaa moom dafa dëkkee côté boobu.
Mohamed. Mohamed, li Cheikh Baye Doon wax téléphone bee ma xawoon a sori, mais Mais man bi may jàpp maa ngi wax naan man lan moo teew bi Cheikh Baye di tàmbali, man ma enregistré, ma taal sama kii bi, sama capture écran bi.
Naam, waaw.
Waaye de lii daal xam naa xawma iraada ngi ci live bi, waaye en tout cas Mohamed, boo noppee partie bi moom warees na koo dagg, moom dugal ko ci, jox ko, envoyé ko iraada, mu fexe nu mu ko dugalee. C'est vrai, jërëjëf ci kàddu yi, wallahi lazim, maanaam sama
Vidéo bi jege na la wala vidéo Bachir bi?
Vidéo bi man ko ba ma ko seetaanee laa ko romb.
Ah, du tey.
Man ba ma ko seetaanee, ma la tax sax ma gis ko mooy maa Isa, sëñ maa Isa laa gis, maa ngi koy ziar ba moom laa gis mu kii mu.
Xaar la ma tegal leen ko.
Xam naa nag armée lu Yoff yi maa ngi doon wax ma ne teg na ko bët, parce que man mas naa seetaan benn vidéo, mi ngi doon wax mu ne daa am ku fa mës a dem di sàcc kii bunt yi. Léegi mu ne bi mu génnee dajee njabootu sëñ bi, ñu ne ko: "Yow loo doyee lii?" Mu ne leen: "Xaw ma, sëñ bee ma ko jox."
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñun moomeelu Yàlla lañ te ñun ñëpp ci Yàlla la ñuy dellu. Armeel yi Yoff moom, su ma fi ñëwee, li may gën a métti rek mooy tabax yi fi am ay fleur ci ay bàmmeel, men duñu ay jullit yii. Wallahi lii nu muy naqaree xol ak ni muy méttee, foo ko natt weesu xeetu tabax yi fi nekk ay waaye fii ay milliards la tabaxu marbre, xaalis bu weex tàll loo xam ne mënoon na tabax yeneen armeel. Armeel waru am tabax.
Maanaam léegi déglul, gis nga ay milliards la bii mu wax nii, maanaam indirectement mu ngi wan ki xamul que ne ko réew mi bu ñàkkee milliards yi dañ koo jël tabaxee ko ay bàmmeel. Indirectement mu ngi lay wax loolu. Bu ko defee lii fitnaal ki nga xamante ne moom ab chômeur la buy xëy, amul 5 dërëm yu mu suukaree ataayam. Bu ko defee di mere ku ko deful dara, foog ne milliards ya mu waroon a dundee moom la nit ñi jël dem tabaxee ko ay bàmmeel.
Yonent bi ne la bul tabax, nga tabax. Xoola ay potu cuuraay ak ay potu fleur ak ay photo. Naar yi moom ñoom ñooy jël seen photo yi di ko def ci bàmmeel yi, ñoo gën a ñàkk gëm Yàlla ñëpp. Xoola ay fleur.
Voilà, léegi yonent bi nee la bul tabax. Fan la yonent bi waxee bul tabax? Fan la la yonent bi teree tabax? Bu fekkee dafa am texte xadis boo gis te comprendre ko, doo laajte. Beneen bi mooy naar yi def ay photo ak ay fleur, lu ci sa yoon bag naan ñoom ñoo ñàkk, ñoo gën a ñàkk a gëm Yàlla? Danga leen a gën a xam Yàlla wala danga leen a gën a jàng? Dangaa xam seen alliwo fi ñu toll, fi mu toll, ñoom ñiy def loolu. Xëy na am na ñu la ci raw raw ci say sëriñ fuuf.
Léegi comme du armeel ñu dul ay jullit, xoolal lii rek, lii xoolal photo yi. Man xawma l'islam maanaam luy seen problème ak tënku ci jàngale yonent bi alayhi salaatu salaam. Ñooñu l'islam luy seen problème? Bu leen tabax, bu leen peinture, bu mu passé chibre nga tabax kare la, def photo, def après ay fleur, ay pot de fleur, def après nga def ay photo, ay pot de. Lii état bi moo ko war a bañ, jël ay responsabilité ci armeelu jullit ñi. Ay photo lu ne nga def ko ci armeel yi. Lii mel ni ay armeel ñu dul jullit. Lii lislaam xamu ko.
Waaw, lislaam xam ko, moo tax armeel yëpp gaaw a fees. Boo ci waxee ñu dëkkal la foo dëkk, waaye ku woon lislaam ginnaaw moom sonn rek. Moo tax booy indi ay néew ci armeel Yoff, da ngay jaar ci kaw ay néew.
Gis ngeen, dégg ngeen, ku wan lislaam ginnaaw sonn. Maanaam implicitement mu ngi lay wax ne coono gi jullit ñi nekkee, dañoo wan jàngaleeg lislaam ginnaaw ci biñ tabaxee armeel yi. Maanaam kon tabax armeel moom moo indil nit ñi coono. Lan la déranger nit ñi? Ndax tabax armeel dafay yàq économie réew, wala dafay tax économie réew du am, du avancer, wala dafay tax sëñ Jabel miy xëy di jaay marchandise am du jar? Maanaam amalgame yi la ñuy def di ko dugal ci xelu xawxaa yu yi nga xamante ne ak jahalatul ibaad yi nga xamante ne dara xamuñu ko, ñu jàpp loolu gëm ko. Bu ko defee benn waay bu mel ni kooku ñoom seen Cheikh naa doon débattre rek, xaw ma nan gëy, ñu foog ne ñoom ay imaamul mahdi yu bees lañ, dañoo war a ñëw taj di diine ji, taxaw ci télé yi ak ci chaîne YouTube yi ak internet bi di wax ay waxu dof matin, midi et soir. Te façon idéologie bu mel ni moom moo leen ko yóbbee.
Da ngay dox ba sonn, maanaam mën nga faxas salo booy gàddu néew ci jafe-jafe ngeen, ndax dañoo tabax armeel te waruñ ko woon tabax. Waaw, ñu tabax.
Armeelu Yoof da nee na booy gàddu néew ci ay jafe-jafe ngay nekk. Armeelu Yoof bokk na ci armeel yi gën a organisé ci Sénégal. Bañ nañ ko ba ay compartiment lañ ko defal, defal ko ay tali, defal ko ay ruelle. Bokk na ci armeel yi gën a organisé, gën a civilisé ci Sénégal. Oto sax daf fay dugg jaar ci tali yi tranquillement.
Amul benn njëriñ. Néew bi li koy jëriñ mooy ay jëfam doon topp Yàlla ak yonentam. Jëfam yooyu ñoo koy fekk ci biir bàmmeel, leeral ko, yaatal. Waaye tabax yi yàqum xaalis rek, yàq xaalis bu bëree bëri boo xam ne daanaka après du mujj fenn. Fleur yi lii ban sens? Maanaam di néeg la fi mu ne nii, néeg lu ne xaj na fi. Lii rek mën na tabax jàkka àllu Casamance bu nekk sadaxa jaariya. Lii rek mën na defar aw teen. Xoolal fii rek xeet ay marbre, maanaam karo yi xaaj bi yëpp ay marbre la, jël ko def ko ci ay bàmmeelu jullit. Boo ñëwoon fii gisoo benn bindu arab, doo xam ndax ay jullit lañ wala duñu ay jullit. Waaw, bindu arab yi rek mooy tax nga xam ne lii ay jullit lañ. Ay jàkkaa ki jumaa lu ne ñu tabax ko fi. Yàlla baax na, Yàlla ñu Yàlla yërëm, Yàlla ci Yàlla jéggal. Lii neexul ci xol. Xoola jàkka ji rek, lii nekk na sadaxa jaariya, ay teen ndox jëriñ kii ki faat, waaye duñ ko def. Xoolal lii rek, xoolal grillage yi rek, espace bi yëpp ay néew yu bari xajoon nañ fi, ñu def ko ñetti nit kese ngir dañ ko jënd, dañoo am xaalis. Néeg bi yëpp ñaari nit, après plus de 15 personnes xajoon nañ fi, waaye dañ koo jënd, dañoo am xaalis. Nga dem ci côté bële moom ay réserve bàmmeel, réserve xamoo fooy faatoo. Wa maa tadri nafsun bi ay ardin tamut, nga ne da ngay def réserve bàmmeel. Lii wallahi armeel yu bees yu ñuy tabax, yu ñuy defaraat ci réew mi, warul am benn tabax comme waa Touba niñ ko defee. Tabax yi day gaaw a feesal armeel ba pare, boo indi néew da ngay jaar seen kaw, mun nga faxasalu, mun nga daanu. Beneen bi day gaaw a feesal armeel yi. Beneen bi day tax nit ñi di toog ci kaw bàmmeel, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu toog ci bàmmeel. Mais tabax yi, xoolal siège bële, table siège, xoolal table yi rek, am na cuuraay. Li laa leen doon wax benn bis, cuuraay koo koy cuuraayal fii néew bi. Xoolal pot de fleur bi, pot de fleur, xoolal am na cuuraay ci bopp, am boo xam ne ba ma fa demee lu ma gis mooy dugub ak ndox ci bopp beeg tànk yi. Lii avec ça boo ci waxee fu ne lañ lay dëkkal. Xoolal lii lañ fi yàq, lii yëpp mënoo nekk sadaxa jaariya ngir néew yi, ñeel néew yi, nga defal ko pompe wala teen wala jàkka boo ko tabaxal ci àll bi, wala nga def ko ay këru jirim. Loolu day nekk tëdd muy dox. Mais lii ba njëriñ la am bu fekkee nit ki ay jëfam rafetul woon? Tabax bi nga taaral nii yëpp amul sens. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ jëlee ay tabax def ko, dafa jël Alin yabal ko ne ko an laa tadaa timsaalan illa tamastahu wala qabran mushrifan illa sawayta. Bépp bàmmeel boo fekk ñeekati ko, na nga ko tollale ba mu toll chibre, waaye bépp xërëm estati boo fekk na nga ko màbbal. Waaye fii nag moom kenn waxul kenn. Waxul kenn nag.
Abonné leen